Billaahi, benn avion dootu fi naaw. Nañ ko xoolee noonu, nañ ko xoolee noonu. Mais mënoo jël ay réew ne bii moo ma neex, bii moo baax, bii baaxul. Déedéet, réew mu ne am nañ fi ay mbokk.
Bon, li président Diomaye priorisé dem ay visite ci sous-région bi d'abord laataa ñu koy gis ci Occident, France ak yu ni mel, jàpp nga ne loolu mooy yoonu politique bi Sénégal war a mën
Waaw, dafa njëkkee Mauritanie te war na. Dafa njëkkee Mauritanie. Sëriñ su bari fii ñi nga jàngee Mauritanie.
Taarixu Sénégal, président yi Gambie lañ doon njëkkee.
Googu ñi sant Mbàkke ñëpp fa lañ jànge. Man sama bàmmeelu maam bi ñuy wax Cheikh Mawlud Fall, Alaaji Malick moo ko tabax ci loxo, mooy sëriñi sëriñam. Donc il faut que yëf yi ñu bañ ko defee noonu. Waaw, loolu gisewuma ko noonu. Bëgguma itam bëgguma itam benn nitu état di symboliser état bi, war a def ay col yu excentrique wala yu mel noonu.
Jokkalanteeg
Déedéet, solal normal rek, parce que chef d'état ou chef de gouvernement mënul nekk chef de la mode, waaw.
Mais est-ce que critique yi
Laissez la mode.
Mais est-ce que critique yi tamit nekkul critique yoo xam ne yu fondé la, bu ñu gisee ne dafa am discours bi dafa desee am charisme, wala Sénégal diplomatie fi ko président Macky Sall bàyyi woon, est-ce que seetlu wuñ ne dafa commencé nax saay ak président Diomaye bu ñu demee ba yenn?
Non, pourtant nag man curieusement xaw ma nag li muy li séeréer yi li ñu sama goro moo tax wala déet. Mais man je le trouve sympathique, je le trouve sérieux, je le trouve calme. Te nit ku ñuul ku calme sax dafa jafe. Ñu fër ba rek tëgg kii moom ndànkam jooju baax na de. Waaw, nit koo xam ne li mu def daf koy teylu. Man de wax dëgg Yàlla rafet.
Gis nañ sommet OCI bi am Gambie, jëlul parole. Loolu du wàññeeku ci diplomatie sénégalaise, ci position bi mu waroon am ci li xew Palestine?
Non. Ku amul loo wax da ngay noppi, c'est normal. Xam nga li bon, war a wax waxuloo, wala war a noppi noppi. Bu gisee dafa war a noppi, mu noppi, surtout loolu rek. Waaw, mbir mi daal moom, man daal wax dëgg Yàlla, bu amee ñuy critiquer Diomaye it, man bokkuma ci.
Ñu dellu siwaat ci Sénégal. Gis nañ ne président Diomaye, conseil des ministres bi mujj def na lu toll ci 52 nominations. Laata boobu gis nañ lu kër gu mel ni RTS mu commencé soppeeku, Pape Alé Niang la ñu ko dënk. Loolu méngoo na ak loo xam ne moom lañ faral di gis.
Nen daal moom, ma ne nen daal ba cay nekk ganaar ëllëg, doo jógee fu ñuy nomlete, fu ñu nomlete ganaar. Nen bu bara nar a nekk ganaar day sori foofu, ndax bu ñu ko nomletee rek dootul nekk ganaar. Benn ci ñaar rek, nekk ganaar rek mbaa nekk nomlet. Te boo xasee ba nekk nomlet dootoo nekk ganaar, waaw.
Am nga ci yaakaar Pape Alé Niang wuutu Racine gën a jëmmal li nga xam ne mooy RTS?
Non, mar mosuma rafetlu gestion Racine Talla. Waaw, gestion bu bon, bu mal honnête, bu catastrophique, ndax dem nañ ba RTS rajo télévision na mbaddaa la, jeex na. Waaw, kon nag duñ bëgg tey mu nekk jokkoo njël, dégg nga, dafa war a nekk rajo ñëpp, ñi opposant ak ñi dul opposant ak sëriñ seeg labbe yeeg njaago yeeg mankaañ yeeg joolaa yeeg bambara yeeg ñëpp, tout le monde. Loolu la war a nekk, parce que kii waa jooju du tàllal la sant, Malal, Malal la tudd wala? Waaw, maanaam kooku ci misaal, maanaam su fekkee ne RTS bi mu jot 100 la, bi muy dem 15 la, 60, 85% yi taxoon ñëpp di ji seen bopp ci RTS nekkatul.
Ñu bëri ñu mettre leen au frigo.
Waaw, léegi nag premier directeur général RTS moo doon Aline Fall. Aline foofu suñu baay Baye Niass moo doon sëriñam, moo ko daan dawalal. Mais dafa toog ba gis ay valeur am, ne ko kaay nga dem France jàngi. Mu dem jàng journalisme, ñëw nekk moom moo créé télévision bi.
Moo def rajo vernaculaire pour kii ak yu bëree bëree bëri.
Moo loolu la Pape Alé Niang hérité tey. Boo ko doon conseiller ci ni taxawaay bi war a
ba moom du ma ko conseillé, gone la.